Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam, lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Lu xew, lu xew, lu xew? Nañ xaar arbitre, lu xew?
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, en route vers le 5. Li gars yi doon wax, li gars yi doon werante, muy Ama Baldé ak Modou Lo. Di ñaan Yàlla ba tey Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci barke yonent bi. Gis ngeen ci digg arène nationale bi laa ne dañuy war gars yi. Gis nañ fi Père Tafa Gueye, Aziz Ndiaye ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy staff bi yëpp, ku ci mel ni Fallou Ndiaye, ku ci mel ni ki nga xamante ni moom mooy Luc Nicolaï, ku ci mel ni ki nga xamante ni moom mooy Baye Ndiaye. Tey nag kon ni ma koy waxee rek, dañ koy dund ak yéen, dañuy def nuit blanche bu extraordinaire, ngoonal instant bi la ñuy def. Mansour da may topp, gis nañ ni DJ Boubs mi ngi ne da may topp, ñu wër ngoonal la ñuy def rek, jël suñu basang dañ koy lal fii ba guddi gi ñu def nuit blanche. Da may topp en même temps cumbukaay Ama Baldé, cumbukaay Modou Lo, ban cumbukaay Mansour la ñuy njëkkee? Aca Mansour topp ma. Ban mooy cumbukaay Ama Baldé? Ah aca mbokk internet yi, gannaaw bañ leen wane li nga xamante ne moom mooy géew bi, fii ma taxaw nag moom mooy cumbukaayu Modou Xarañ Lo. Mansour gis nga cumbukaayu Modou Lo moom moo jàkkaarloo li nga xamante ni waa Géejawaay. Kon donc turbine bi fii nii, fii nii nii yëpp Modou Lo moom loolu. Ba gannaaw ci loolu suñ paree dañuy dem cumbukaay bi nga xamante ne moom mooy Ama Baldé nag, soog a lal basang bi waxtaan. Aca Mansour. Aca mbokk yi, gannaaw bañ leen wane li nga xamante ne moom mooy cumbukaayu Modou Lo, fii ñu taxaw moom mooy cumbukaayu Ama Baldé. Moom fii jàkkaarloo ñi nga xamante ni Mansour ñoom ñooy waa Pikine. Gis nga nag li nga xamante ne moom mooy chaise yi dañ koo dindi fii, turbine la fan la Mansour, su ma juumul lii yëpp turbine supporter la, supporter annexe logeant. Ñoom nag ñoom ñoo am li nga xamante ni ñoom ñooy chaise yi. Gis ngeen mbokk internet yi, fii yëpp Ama Baldé moom moo ko moom dend ak Pikine, fee Modou Lo moom moo ko moom dend ak Guédiawaye. Gannaaw ci loolu nag dañuy def li nga xamante ni ngoonal bi, dañuy lal suñu basang Mansour toog waxtaan ak mbokk internet yi. Aca Mansour, Alaaji Baye maa ngi lay nuyu.
Fatma Dia ñu ngi lay fay. Ayo nuyoo naa, nuyoo nga, fay naa la kay, yow laay déglu.
Tey ñu gis ni duñ ne jour ji mooy zone sax parce que lii jot jot na. Ama Baldé ak Modou Lo, fan ngeen toll ci côté organisation?
Waaw, xanaa pare nag incha allah, sant Yàlla. Li ñu doon ñaan Yàlla mooy Ama Baldé ak Modou Lo ñu bëre, te yegg si nañ ci combat bi. Fu mu toll nii dañ la koy gàttal rek parce que interview xaju fii, émission xaju fii. Li gën a urgence mooy wax nit ñi billets yi commencé nañ ko jaay tey samedi la 4. Képp ku bëgg billet mën nga contacter Fallou Ndiaye. Vente yi commencé nañ ko tey. Point de vente yi am na arène nationale, Iba Mar Diop, EDK Pikine, Alburax, place Fallou Ndiaye Canada. Ku amul numéro nag, numéro baa ngi doon défilé ci écran bi, mën nga cee woote léegi léegi dem jël sa billet gaaw. Dañu bëgg suba ñu teel a tijji porte yi, nit ñi teel a dugg. Ragal naa ne loolu moo gën a urgence, ñu wax ci loolu, exploité ko gaaw, nit ñi jot ci mu gaaw.
Ah mais gis nañu tribune bi dañoo dindi chaise yi, loolu nan ngeen ko gisee?
Waaw, loolu moom lu rafet la, lu jaadu la, di ci gërëm ministre des sports monsieur Lat Diop, parce que bi mu ñëwee ci moom la xewee. Nit ku nekk ak sa ay ayam, lii la tombeel mu defal ñu ko, ñu ngi ko ciy sant di ko ci gërëm, parce que lii lu ñu yeex a def la. Parce que yaakaar naa depuis bi fi combat commencé am ba léegi, chaque jour siège yi day dañ, nit ñi di ko kaas, ñu ciy xaañ ay nit. Ragal naa ne nag kenn dootul xaañati kenn, kenn dootul defati kenn dara, ndax siège yëpp dañ na. Kon ñu ngi ciy gërëm ministre bi di ko ci sant, ànd ci ak CNG.
Kontaan nañ ci.
Jërëjëf.
Ku amul billet, ku am billet te amoo bracelet, sa billet baaxul. Il faut nga am billet am bracelet. Soo amee bracelet kese amoo billet baaxul, soo amee billet kese amoo bracelet baaxul. Actuellement képp ku dem Albourakh di nga am billet, képp ku dem rond point tribunal bi Canada bi di nga am billet. Ku ñëw arène nationale di nga am billet.
Non, da ngay wax sa place Fallou Ndiaye.
Waaw, ku ñëw arène nationale di nga am billet.
Actuellement nii
Actuellement nii ku dem Iba Mar di nga am billet incha allah. Comme billet yi commencé na, vente bi commencé na. Képp ku bëgg billet, boo ñëwee arène nationale nii di nga am, boo demee Albourakh di nga am, boo ñëwee rond point Canada di nga am, boo demee stade Iba Mar Diop di nga am.
KP may na ay bee ku seetaan direct bi léegi boo wootee ci numéro bi da nga am
Aca point de vente kon donc affaire.
Kan moo may ay billet?
Aca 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 père, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Aca instant bi jour si mooy ñaata la ñuy wax?
Non, jour J.
Ndeysaan,
Jour J, parce que gis nga installation bi, kon jour J la ñuy wax quoi, pare nañu. Gars yi pare nañu, waaye bien sûr, waaw.
gars yi pare nañ. Mais père, tey combat bi jour si moyen la ñuy wax. Ah kon li nga ma wax léegi-léegi, lan nga gisee engouement beeg tension beeg, ñu gis ni Lamine Samba nekkul kon Lamine Samba journaliste, mais dañoo gis nga intégré ci li nga xamante ne moom mooy Luc Nicolaï.
Man ci Luc Nicolaï Enco laa bokk. Depuis 18 ans on travaille ensemble, c'est mon frère. C'est grâce à moi, je le dis, qu'il est venu à TFM travailler. C'est grâce à moi, c'est mon frère. Man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, te lépp lu muy def sama loxo bi la koy teg. Kon donc damay imprégné wu à 1000 %. Tey réussite u événement bi sama réussite la, sa réussite la, réussite ñëpp la. Parce que enfin pour qu'on l'aide, 5 ans c'est trop. Ama Baldé seeti leneen, Modou Lo seeti leneen, mu jeex. Waaye
Mais lan nga leen gisee ñaari mbër yi?
ñoom ñaar ñëpp pare nañ. Détermination ñoom ñaar ñëpp seen côté. Mais est-ce que combat dina la jaaxal? Lamb dafa am coow rek, mais amul problème. Yow xam nga li ma la wax.
Pour combat bu mel nii mës na fi am.
Yow Balla Gaye Modou Lo bu njëkk ba, Tyson Balla Gaye bi Tyson di gedd face à face bi, fu mu la fekk? Ba booy Gris Bordeaux fan la la fekk? Yékini ba Balla Gaye fan la la fekk? Tension lamb yàlla ba ci bërki démb rek Zarko ak Ada Fass fu mu la fekk? Da nga yaakaaroon ni adduna bi day daanu. Nañ ñu dimbale suñu lamb ji rek, dafa am coow waaye amul problème. Jàmm ak salaam, ñun famille lañu, ñun njaboot lañ, yàlla nañu yàlla defal jàmm. Basta.
Aca ane père Tafa Gueye.
Benn borom jabar nga nekk di jur bootu nii nga.
Aca mbokk internautes yi, aca mbokk internautes yi, ba tey ah du ma ne jour ji moyen, dañuy ñaan yàlla rek, yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ci barke yonent bi. Ah suñ drapeau papa ko duñ ko waxee rek, mu nekk icône boo xamante ne dañ doon rêvé fekk li nga xamante ne moom mooy drapeau am, wala tey ñu tey ñaan yàlla ba koy jox micro tey ñaan yàlla dogal na loolu. Kon donc di ñaan yàlla rek, yàlla boole ñoo moom, accompagner ñu ba mu jël yat di kii tamit ñu ànd ak moom suñ ñaari papa yëpp.
Amiin ñaan.
Di ko weer ak a weer, waaw.
Waaw, suñ ñaari papa yëpp, muy père Kayre ndeysaan ak père Tafa Gueye, mu nekk koo xamante ne tamit kon les sages duñu wax rek, ndax man moom ci les sages laa dugg, ñoom père Birahim ñoom ñëpp même wax ji. Père Kayre laa njëkk a jox wala père Tafa Gueye? Acca père Kayre, maa ngi lay ziar.
Waaw, loo sentir rek maa njëkk a wax parce que maay porte parole bi.
Voilà.
Ah
Je suis le porte parole de l'association des sages.
Le porte-parole de l'association des sages, chargé de communication.
Donc par hasard ma ñëw fi nii rek fekk fi le président. Muy une grande première ci làmb, muy sunu fierté di sunu mbégte aussi. Parce que en général drapeau, un combat royal, mësuñ ko tuddee mbërum làmb. En général ñu ngi koy tuddee président, ministre, député. Mais tey ñu tuddee ko mbërum làmb. Kon dañu delloo buum ca mboy boy ba. Aussi il l'a mérité quand même, parce que pour dire vrai, à son temps il a marqué son temps ci ay combats yoo xam ne def na ko fi, def fi jaloore. Donc am na loo xam ne boo ko defee da ngay bàyyi sa empreinte. Donc lii lu ko dab la, mais yeneen a ngi ñëw parce que il le mérite. Pour dire vrai, je suis un lutteur, ñu bokk génération, mais il le mérite. Moo tax tey bi ñu ko tuddee drapeau bi, ñun ñëpp a kontaan. Ba tax na sax lii avant première bi la, mais bu subaa di ngeen gis lu kenn mësul gis. Bu subaa non, bu subaa xam naa ne comme ni ko xale yi di wàccee rek waxee rek, lamb bi dina wàcc suba ba zéro incha allahu rabi.
ah, mais ñaari mbëri loo ma ci wax?
Waaw, ñaari mbër yi de li may si wax moom la ñëpp wax rek. Xam nga bi dafa mel ni sax cette fois-ci commentaire wala kii, cette fois-ci ñu bëri dañoo xaw a
Réticent.
réticent, dañu xaw a bëgguñu. Mais nag il faut ñu wax nag, parce que làmb la, amul combat bu fi jaarul, amul combat boo xam ne bëriwuñ ko fii ñun.
Bañ a wax. Kan moo ñuy tere?
Kon bu ñu waxee nag nañu nga déglu. Làmb soo bi, kii dafa am sañ-sañ, kii attentis, ki am sañ-sañ mooy Ama.
Ku am sañ-sañ.
Wax na ko boo gisee ci seen wax ñoom ñaar, bataille psychologique bi. Ama nee na ko kii ma gis nii, su ma xamoon ne nii la toll kon du ma jaral 1000 francs. Modou Lo ne ko ah man kat combat bi ama samay combat amateur yi ñoo daan wala supporter yi ñoo doon taxawal sama combat bi, combat bi man maa ko jël sama bopp. Kon nga xam ne nag ñu ngi dem ci combat boo xam ne du yomb. Bu arbitre bi soufflé, Ama du bàyyi yoonam. Dañuy wax nii rek pour dire vrai, mais bu arbitre bi soufflé dina jéem a dox ci kawam bëreeg moom. Dox ci kawam bëreeg moom nag lu ne mën na ci am. La mu bëgg mën na ko am wala mu bañ kaa ñàkk am. Waaw, bu waa ji prudent wul, la mu bëgg day dox ci kawam am li mu bëgg.
Bu prudent nag mun na dox ci kawam, du am lu mu bëgg. Combat bi tiré en longueur. Mais début bi dina gaaw, mais est-ce que ci si ay secondes lay yem wala est-ce que après tiré en longueur? Loolu nag si Modou Lo la des.
État physique yi.
Non, ñoom ñaar pare nañ, kenn du bëre final. Xam nga tey drapeau dañuy wax ni, mais lii tey finalu làmb la. Lii final la. En fait comme bu doon football tey dañ naan final la. Final nag dafa am nuñ ko war a aborder. Moo tax ñaari camps yi seen staff am nañ solo si combat bi trop. Ñoom ñaari camps yi seen staff bi mooy déterminé pour gagner combat bi, waaw.
Acca père borom drapeau bi.
Di kontaan, am mbégte lool di sama rakk ji Meissa Diaw Kayre, nekk sama porte parole, nekk secrétaire chargé de la communication association direction des sages bi ngeen tàmbalee nii. Man déjà rek dama ne lamb ji ñu ma tuddee nii du ma ko bokk ak kenn ku dul association des sages. Tax na ba bu ëllëgee ak jàmm incha allah ñoom ñooy sama seen invité ah sama kër. Nekkuma di woo Samba ak Demba fu ne ma fa windeelu. Am naa ñu ko mate, ñooñu laa woo ñëw toog sama kër jëmmal ma, ñu ndékkeendoo bu ñu bëggee, añandoo, njogonaloondoo, doog a ñëw ci arène bi. Et yaakaar naa ne le maximum possible ci association bi dina ñëw. Donc loolu nañ ci remercier aussi sunu kilifa, sunu mag, ndax mën nga nekk président te doo nekk kilifa, muy Hadj Birahim Ndiaye. Moom mooy sunu grand frère, ñu jox ko cër bi, mu ñuy digal ñuy def, mu ñuy tere ñuy bàyyi, ak ñeneen ñu mel ne ñoom Amadou Kati Diop moo nga fa, ñoom grand Mbaye Cissé, les anciens yoo xamante ne tey jii léegi ñu laal seen 80 ans. Donc association la boo xamante ne mën na ñëkk fi mag moo na am ay 80 ans yu jigee, ki fi gën a néew nekk ci ay 27 ans. Am na sax ay xale yoo xamante ne ñi ngi bëri ci làmb te actuellement seen loxo set lool, ñu dugal leen suñu biir, di leen yokk xel, di ànd ak ñoom, bu ñu bëree tamit ñu ñaanal leen. Waaw, donc ñaari mbër yi dañ leen bëgg a fàttali rek ne bëriwu leen dara dul làmb. Ci ngeen tuddee làmb jeeg ñi muy àndal dañoo bëri ba bëri jeex, dañoo bëri ba bàyyi ñëw toog war leen seetaan si, sagal leen sax war doy sëkk rek ci war ñu combat bu neex, war ñu yar, war ñu teggin, ki daan ki daan yëkkati ko ñu kottante dem seen yoon, te xam ne dimanche bi toppaatam làmb day amaat. Donc conseil bi ñu mën jox du dara rek ñu def fulla ak fayda ci li ñuy def, war ñu bëre bu leen nañ nag wëlbit gang wala buddi ba ci taxaw dóor ci suuf wala ko peñ tëpp mën a këpp. Combat yu mel nii dafa war a leer nañ. Boo déggee ma kurpeñ tëpp mu daanu mooy doomu daanu mën na am ci combat bi. Wëlbit gang mooy caxabal mën na am, rappel ñaar tànk mën na am, mboot mën na am, nooju mën na am. Bari na xeetu jël yoo xamante ne mën na gën a combat ci suba yi. Lu tax ma wax ko mooy ñaari mbër yi musuñu am combat di tricher. Fan la Ama Baldé mos a bëree combat di tricher? Amul. Da koy bëree ba mu jeex mu daan mbaa ngi daan ko. Modou Lo noonu kazalika. Léegi nag ñaari mbër yi bëree, am mbër boo xamante ne mooy jiitu ci làmb, moom ak tuuti mu ëpp ay combat, dem ba téye titre roi des arènes. Kon boog dañuy jàpp ne ka dend ak moom war a ñëw, dafa ñëw pour détrôner ko, jël ko. Loolu nag moo mos di am. Mbër pire day nekk ci digg géew bi di daan di daan di daan, ku ne di ko wut a daan ba kenn daan ko. Kuy daan nag ñun xamuñu ko. En tout cas daal ñaari mbër yi ay mbër yu valeureux lañu. Ku ci ne wane nga Sénégal loo xamante ne dalal nga xelu nit ñi ba tax tey bis bu mel nii kañ ngeen gëj a dégg coow làmb lu mel nii. Coow làmb yu mel nii damaa ëppal sax ne boo 50 ans yu nekk beneen nga koy dégg. Xam nga bari na fi nag boo koy lim nag. Falang amoon na ko, Falaye Balde Baye Ama amoon na ko, Alaaji Birame Ndiaye amoon na ko, Amoura Sarr, Mbaye Guèye, Manga, Double Less, buñ koy lim duñu mën a ñim lépp. Ba ci man mii, ba ci moom man Ndaw Tyson, ba ci Yékini, ba ci Bombardier, ñoom Kayre, ku ci ne am nga bis boo xamante ne bis bu rëy la ci biir àdduna. Ku nekk nag bis yi nag du ñu tolloo, waaye bii nag li tax mu yéeme te jaaxal doomu aadama yi, 4 at la, ñi ne juróom, ñi ne ñeent, mais dafa gudd deux quatre 2019 ba nag ni tey jii ci benn combat ñett ñaari mbër yooyu tey sonn nañu. Promoteur bi tëgg lamb ji tamit dee na, ndax ay centaine de millions la teg ci benn place 4 at jurul puusul demul, daa da ciy perte sax peut-être. Ñaari mbër yi tamit préparé nañu benn yoon jub ci combat ba, combat ba yàqu, ñu ñëwaat di préparé waat jubaat ci combat bi, ainsi de suite. Loolu tam ñoom dañ koy jël rek dugal ko seen poste ne ndogal Yàlla sama biir carrière war naa ko toog 4 at war a bëri benn mbër mënut a sotti, Yàlla na ko sottal suba. Bu sottee na xëy na mu doon ubbee ko ci ñoom ba tax tous les 3 mois ñu bëri war na mun nekk. Donc nag na amateurs yi aussi dimbali ñaari mbër yi ñu génn ci liñ ne. Xam nga topp di yuux Ama Baldé mbaa Modou Lo, Ama Baldé Modou Lo di guddeeg bëccëg, après Modou Lo xëy na bu xëyee dépense am na ko xaw a jafe, wala Ama Baldé dépense am na ko xaw a jafe, arrangé wul ñaari mbër yi. Nañu fexe combat bi jeex, kii daan daan, kii daanu daanu, lamb ji jeex, stade bi vide, ku ne ñibbi sa kër. Waa Pikine seen ginnaaw kër ngi nii, ñu ñibbi gentiment. Bu fekkee ñoo am ndam ñu béggee ko, bu fekkee ñàkk nañ ko ñu metti lu ko te ream ndànk ñibbi, xam ne c'est sport. Noonu kazalika Modou Lo bu amee ndam béggee ko jëm parcelle, bu ko ñàkkee tamit raam den. Ñoom ñaar amu ci ku ci musu am defet, ñoom ñaar ku ne am nga ñaar defet.
Kon ku ci daanu doo doon perdant.
Mais mënu nekk perdant, mënu nekk, àddunay continuer.
Ah, addinaay continué. Xëy na nag kii daanu nag mu gën a nekk perdant bu grave grave bi nag moom mooy Ama.
Parce que Ama nee na couronne force Modou daan na day rêvé.
Non, c'est parce que moom moo gën a jeune carrière te mooy wut si. Bu daanoo découragement la ci ay supporters yu ne. Mais Modou ñam na lu ne, Modou dafa nekk au sommet. Ama bëgg ñëw pour détrôner ko. Donc dans ce cas fulla gi Ama war a pour dema du ay wax la koy def, da koy def ak jëf.
Kon Ama moo war a wane boppam.
Ah, logiquement mooy wut si drapeau bu ñu machine lee lu ñuy wax Modou Lo roi des arènes. Su kenn daanul doonante yem ñu yem ay points, Modou Lo day ñibbi këram ak drapeau roi des arènes. Donc foog Ama Baldé def la différence bu ñu àggee ci yooyu jamono. Waaye néew nag da ngay ñëw rek profiter ce combat pour am sa ndam. Combat nag ñaari 15 minutes la ak benn 5 minutes prolongation, ku ne am nga temps. Ñu gis ne comme ni ko may sa kay waxee léegi rek, Ama Baldé combat am salaamaaleykum maaleykum salaam la, foo ne mu fekk la fa. Ak ah waaw, bu attaqué lu muy def, sa arme doo ko bàyyi sa kër, arme de guerre da nga koy yóbbaale.
Attaqué Modou Lo wóor na.
Ama munul def lu mu xamoon, waaye nag ak bopp la ko war defee. Modou xam na Ama, jàng na ko. Modou tamit daa bëgg ko attaqué, attention. Ñoom ñaar dañoo bokk ay schéma yu ñu bëgg. Ama daa bëgg ñëw sa kaw par force, Modou daf laa bëgg intercepter par force. Waaye ki bëgg a dem offensif ak ki nga xam ne dafay xaar nga déclenché mu bëreeg yow, mais yomb na. Kon mooy combat bi mën nañ koo bëri combat bu gaaw.
Yaa ngi bëre combat
Waaye bu ñu rëccul nag, bu ñu rëccee ci 5 minutes yu njëkk yi nag, aha, foofu nag ci la ñu xamee nag kan moo entraîné, ku entraîné wul.
5 minutes
Lu ngeen di laaj ne Ama entraîné na, Ama entraîné wul, Ama liggéeyul, Ama liggéey na, Modou Lo liggéey na, Modou Lo liggéeyul. Dañu am chance nag gis Modou Lo depuis Papa Sow ak Siteu, ñu gis mu contact, gis ko bu mu jógee ci blessure di contact, di ànd ak ay xaleem, di bëre ak ñoom Franc, ñoom Gora Sock, ñu koy wane ñëpp di ko gis. Boobu Modou Lo dafa bëggoon wane ne blessure, sama blessure wér na, mais je suis prêt na combat bi doon léegi. Ama am benn stratégie na boppam, ay mbokkam làq ko. Ku gis Ama, ku wax ci état physique Ama Baldé, da nga am lu la neex, am sañ-sañ wax di wax, ndax état physique nag wax dëgg yàlla du jëmm joo gis nii rek. Mën nga ne way jeex na, il a fondu, nekkoon na 140 kilos, tey jii gis nañ ne Ama wàññi na 10 kilos. Waaye nu mu def ba wàññi ko lan la xamoo ko, da nga cee maanu rek. Bul ne nekkul ci dara de, ak kii moo gën a nekk amul ñaari mbër mun, mais ñaari mbër yu duggul ci géew bi jàppante, buuxante, génnante, nooy mën a xam gën a pare. Pare du jëmm, pare intérieur la, xol. Nga mën a bëre 15 minutes ñu atte nga daag dem si dem naan sa ndox ja, mën a bëraat beneen 15 minutes, mën a bëre ba temps bi jeex, temps réglementaire jeex. Ci football sax da ngay gis ñaari équipe de football, kenn ki mën a morom mi 5-0, ñu dem ba deuxième mi-temps mu des 15 minutes, que mën a 5-0 amul, amatul tànk yi mu taxawee, moo tax ñu naan remontada wala déet. Kon donc dans ce cas bu kenn profité wax ci ay état physique bu mbër te roofante wuñu, carcasse rek nga gis. Ama Baldé loolu mooy suñu problème ak moom, mooy kenn tegu ko bët loolu ëppoon pare sam mu nëbb boppam. Kon dafa am lu mu pare pour indi ko. Est-ce que Ama Baldé war naa ñàkk fayda? Ay combat bu ñu préparé juróomi at nga war a xëccoo titre roi des arènes, nekk la war sader war a jël, war a ñëw gagné ko, ñu naan entraîné wu la, ku koy wax da ngay wax la neex. Ay jeex naa tuuti na Ama Baldé jeexul da ko wax jeex na, mais seen jeexee ngeen di bàyyi xam ngeen ku jeexal ku jeexul. Ama Baldé lu mu sol?
Ah, Père Tafa Gueye mi ngi tontu la ma wax.
Non, mais jeex mooy lan? Mais jeex, mais un vrai lutteur sax munoo entraîné di préparer combat di ponkal munul nekk. Mbër moo fi gis muy waaj combat dëgg-dëgg ni mu ko war a waaj, nga ñëw mu gis ko mun nayu ponkal, xamal ne 50% yi la am, yeneen 50% yi amu ci njëriñ. Boo liggéeyee dëgg dëgg dëgg, say graisse dafay fondre, say sidit commencé génn, say muscle taxaw ne jog génn. Xëy na kon loolu ama am kon Ama liggéey na. Modou Lo nag kenn du ko wax liggéeyam, ndax lu ñu xam ci moom la ba kenn sax du juum naan Modou Lo liggéey na ba liggéeyul. Daf ñoo tàmmal miinal ñu tout le temps muy nekk en forme. Kon boog yëf yi noonu la demee rek. Coow nag mun na bëri, ku ne di wax, journaliste bi di wax, te yéen da ngeen xaw a sakkan tuuti, doon ay jigéen, doon ay góor, ku ne yore sa micro di wax la neex. Mais bu ñu dugg, dama bëggatul ñu dugg ci état physique bu mbër ak di wax ay anatomie adverse, ay mbër mi la mel. Dañoo xam entraînement, xam est-ce que xam nañu athlète, xam nañ comme pour mbër pare mbaa athlète bu mu doon pare fan la war a commencé, ndax dafa war a commencé A rek dem Z, wala dafa war a commencé A tëb A dem C, ainsi de suite. Yooyu ay calcul la yoo xamante ne borom xam-xam yi ñoo ko xam. Bu dee yàlla dafa laa baaxee nag nga doon yor micro mën a wax di reporter, yemal ci reporter. Song na ko, jàpp na ko, faaxat na ko, daan na ko. Am naa yaakaar ne kat kii ëpp doole gi mel noonu. Des fois sax ñaari mbër di bëree, ma toog ci télévision bi seetaan ba sit yi, ñu naan kii da ko ëpp doole fuuf, da ko ëpp fuuf, fekk que ñu naan moo ko fuuf, kooku ëpp doole, kee moo ëpp, waaye kii moo ëpp doole.
Kon volume daa am ak doole.
Doole ah, doole daa bokk ak rëy. Doole du rëy, du la ko ñu naan gars yi naan benn yax laa boo déggee ñu koy wax. Ah, am na ay xeetu mbër yoo xamante ne duñu sax mat 100 kilos, mais mën nañoo bu seen sago mooy ñu bëri 150 kilos. Ah, Mansour Diop nañu wax ne li dafa war a leer. Hadj Mansour Diop foofu, Hadj Mansour Diop tam fooy def nii. Hadj Mansour yi tamit ah, Kayre daa dugg wax ci affaire sage. Mansour Kayre dafa dugg wax, Kayre daa dugg wax ci sage.
Mi ngi ba léegi.
Dama koy kepp.
Li rafet na de.
Dama koy kepp bu bëgg dama jël, dama koy bàyyi mu sol bi, mais dama koy kepp, dama koy kepp.
Gabarit.
Waaye kii maa koy maay rakam, maay ko.
Mansour, dañoo nekk ci ay état de forme, mooy leen état de forme mbër ku ci avancé wu da ngay juum. Nañ bàyyi ba ñu futteeku rek rofo runkum daje patam patam xëcc fàqat bëtt pokotaan waa ji bañ raam ñu génn saako yu ñëwaat. Diggante bu ñu génnee saako yu ñëwaat sax ba arbitre leen yóbbu ci liggéey bi ndi sax mën naa profité wax ka xaw a langa ca gannaaw di yaas yaas yi, kooku moo sentir ci dënnam loo xamante ne du noonu. Waaw, loolu léegi nag suñu reporter yi nga xamante ne ndax wax dëgg Yàlla foog ñu conseillé leen, yedd leen naka la ñuy téye micro di détaillé ay état physique Ama Baldé ak état physique mënut a jànguñu ko, xamuñu ko.
Ci tooñ la bokk, ci tooñ la bokk. Di taxaw di wax ci état physique doomu aadama, ci tooñ la bokk. Mbër yàgg naa am volume, wut volume, wut volume, ba ñu ne combat bi des na un mois, mu daw dégraissé wu ji. Volume ba dafay dellu former doole. Su ko defee kooka dafay ñëw, no dafay ñëw mujj gi nekk athlétique ci 2 semaines combat yi, nekk bonne forme. Loolu yàgg naa am ci mbër. Bul xool mbër mu jeex rek wala bu xaw a jeex sax laay wax, ndax ku ngeen fi wax ne dafa jeex ci ñaari mbër yi rek yaa ngi nax sa bopp. Jeex amu fi de.
Mais Ama Baldé alhamdulilah ñaari ñii ñi ngi koy tontu de, liñ naan dafa jeex dafa jeex.
Mais ñiy tontu dañoo dund sport. Ñett ñëpp ku ne say toñ, say bët toj na, say bëñ damm, say lox toj, nga bëre ba saalit wala nga bëre ba xoox. Mais ñun war nañu mën a xam nag état mbër bu nekk ci forme lu forme. Mais mbër mi nag doo ko àtte ci forme, gis ko ci entraînement mu sol t-shirt mbaa mu sol blouson daw nii dawaat ne nga ne kii nangam nangam. Man su ma neexoon léegi ma def fi démonstration yoo xamante ne moo dàq li ñu def ñoom. Te gëj naa daw. Ngeen ne paa bi laay laay la laa, mais kii moo ëpp doole xale yi yow. Fekk nag loolu fumier la, loolu mooy fumier buy dem yoonam.
Mansour Diop nga ne.
Ma ne yow la Moussa Soudine bu Serigne Moustapha Sy.
Wala Moussa Sy daat.
Wala mun saf si daati.
Nga ne ko doy waar.
Yow.
Père nga ne la père loolu.
Non, moom bu la jiiñee loolu nag da nga war di Di muuru, waaw, parce
Di muuru.
que doole entre doole ak kii.
Mais wax nañu dëgg, gisoo bu njëkk mbër day dem tukki ñëw indi maas. Ñu ne waa ji bi ñu ko gisee aéroport maas la indi. Avant combat bi di jot nga gis maas boobu jeex. Mu dégraissé parce que dafa ñëw mottali ay préparation am, dawi na, def na ay gradé, contact na, door na saak dem ba lay des si yaram mi, loolu dóore pire lay doon. Waaw, moo tax li coach Moustapha wax dëgg la. Il faut pas gars yi di juger. Xam nga ki war a juger mooy ñi xam. Boo demee tribunal, mais les juges ñoom ñooy àtte nit ñi.
Avocat yi défendre.
Avocat yi défendre. Mais sportif moom mun a taxaw suba, ñoom ñaar bu ñu simmeekoo suba, xam nga ñu ngi naan dañu jeex, mais bu ñu simmeekoo suba dañuy tolloo, duñu ëppante dara.
Ah xanaa kay waaw ñu tënk ko fii rek kon ko.
Xam nga lii day neex, waxtaanu làmb bi dafa neex.
Génération yi toppante ñu ñett ñii la. Booy xool at yi ñu magante, li ma mun sa job magee à peu près lu toll naa mage kii, ñu ñëpp ñu jaar ci làmb. Yàlla dogal ñu ñett ñëpp kenn musu ci rek sa morom. Tu vois, ña Kayre mi bokk nag man écurie, Kayre mi bokk nag man sa job écurie Mermoz. Xam naa écurie Mermoz fa fekk juddoo guloo doom wala boo juddoo tamit xam naa écurie Mermoz ci yooyu jamono. En tout cas daal di kontaan vraiment ak am mbégte, di gërëm Sénégal yëpp, di sant Sénégal yëpp. Leen wax ne ah lamb ji de mi ngi nii, dañoo jàppoon ne suba la Luc Nicolaï di jaay billet yi 8 heures, fomm na ko, indi na ko tey jii 20 heures ci guddi. Ku ñëw arène nationale da nga am billet ak yeneen yi gars yi tudd. Ñun ñoo ko ne ko sawaay boo fuggee jaay billet yi 8 heures nit ñi dañuy xaw a sonn, dañuy sonn bu rajo bi day bari. Dañ ko tàmbali tey, ñi am volonté ñoo jënd ci guddi gi, ñi amul volonté bu subaa tamit ñu ñëw rek fekk guichet ubbi à 8 heures.
Mais looy wax askan Sénégal, gis nañu drapeau ñëpp ñu kontaan parce que dañuy tuddee ni drapeau ne Athia, mais ñu gis ñëpp ci kontaan. Ma ku ci man su may wax si Père Tafa Gueye sax ci drapeau bi day mel ni comme si c'était que ne man lañ ko tuddee. Nan ngay wax waa Sénégal?
Waaw, merci beaucoup, di kontaan ci ñoom rek. Ah ñoom kat dañ maa mos a porté, mosuma supporté, mooy bëri nag di daan ñuy kontaan. Saa bu ma daanoo ñu mer, waaye du ñu dajji stade, du ñu dajji tribune, dañuy ñibbi ndànk seen kër ak ñeneen ñu mel ni man. Donc tey jii bu ñu demee ba ñu sar darajaale ñu bëri bu toll nii, dañ koy amee mbégte séddee koog Sénégal gépp. Tey invité Sénégal yëpp tam ñu ñëw ci discipline ak respect, muy mbër mi, muy ko ànd ak mbër mi, muy amateur yi. Amateur nag moom làmb, ndax mooy dagg alalam ñëw toog ci kaw tribune yi, warul xaar ko fa xaañ, kon boobu warta xaañaate. Ku bañ ku la tooñ bul tooñee, ndax dajji sees sànni ko ci suuf mu toj bopp jàmbur, tooñ nga jàmbur, am nga ci daanu Yàlla bu mag a mag a mag, te li ko tax a jóg moo ko tax a jóg, ñëw seetaan si. Et may fàttali Sénégal yi ne ah man de Luc Nicolaï ma sagal honoré ma, Sénégal yëpp béggee ko, gisuma kenn ku ko ñàkk a béggee. Ndax tamit gars yi dañu war di bàyyi xel yi nga xam ne dañoo sëgg ci géew bi, daj ci ay coono, en pensant à beaucoup de lutteurs yi fi jaar dem seen yoon. Ah ak sama génération yi bëre ba bàyyi bëre yii day baax ci ñoom, dafa leen di dekkal, dundal leen, dundal seen njaboot.
Tey jii sama waa kër ña ngay dang dangi mel ni damaa nekkoon ci combat. Sama doom yi am 7 ans, 8 ans, ku ne ngay daw ànd ak say xarit, ku ne bëgg jënd tàngal, dañ may romb sax di ma choix di ma neexal. Nga xam ne kon loolu mbégte la bu rëy lay def sama xol bii. Et ma jël ko nag daal di koy déjee, delloo ko sama grand frère boo xamante ne dafa doon kenn ci man, ñu koy wax El Hadj Momar Ndiaye Kaaba, doon sama grand assisté ma sama biir comme carrière ba sama carrière bi mu jeexee sax dañ ko séq ginnaaw carrière ba moo dàq fopp lu ñu séqoon ci avant carrière bi. Kon boog ñu ngi koy gërëm grand bi, di ko sant te di ko ñaanal Yàlla. Moo war a ànd ak man suba fii ci arène nationale bi. Drapeau yi du ma ko joxe, moom moo koy joxe. Fa mu waroon toog du ma fa toog, moom moo fay toog. Booy séddi cër nit jox ko ba mat sëkk rek. Di kontaan ci Sénégal yëpp, jox ñëpp salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jekk na.
Gis nañ ni nga ànd ak Ama Baldé yóbbu ko sëñ Abdou Karim Mbacké. Ama Baldé nga accompagner ko, bien vrai que yow promoteur nga, loolu lan nga ko yëgee?
Man doomu Pikine laa nag, avant tout ay jiitu promoteur, doomu Pikine laa, doomu Pikine bee jiitu loolu yëpp. Dominique laa juddoo, maam cër Pikine, nekk cinquième vice président AS Pikine, nekk président ASC Jamono. Kon c'est normal ma ànd ak moom bu xewle, waaw.
Ay Ama pare na.
Jekk na.
Lan moo ci des jour yi mooy?
Jour si mooy zéro fu mu nekk nii la ñuy wax, waaw.
Fu mu nekk Ama, fu mu nekk?
Mi ngi fi mu war a nekk rek, waaw, di loolu.
Ban heure ngeen di ñëwee sax?
Heure bi ñu war a ñëw rek, incha Allah.
Dégg naa 6 heures du matin ngeen di ñëwee sax.
Heure bi ñu war a ñëw rek, heure bu làmb li làmb ji laaj daal dina ko def bu soobee Yàlla, incha Allah.
Mais lan ngay wax supporter?
Waaw, supporter nañ ñëw ci dal, ñëw ci fair play, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Parcelle ak Pikine benn la, waa Pikine ñooy dalal waa Parcelle. Tey ñun ñëpp kuñ am ngay xarit, am nañu ay xarit Parcelle, am nañ fay soppe. Modou suma xarit la, dañuy déggante téléphone, yaa ngi dégg. Mais benn tàkkusaan la, après dañ koy dund sur le plan sportivité, xam nga, après Yàlla may ndam Ama Baldé, après mu jeex, bu subaa ñu xëyaat nekkaat ci yeneen, xam nga, mooy loolu quoi. Mais jàmm rek moo ci am, ah, jàmm rek moo ci am, waaw, ndax ñaari dëkk loo am te ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Modou, waa Parcelle mosu ñoo yàq làmb, Ama Baldé mosul yàq làmb ak ay supporters am. Nees daan na ko fi, gisuñu benn violence bu ay supporters am def. Guy gi daan na ko fi, gisuñu benn violence bu ay supporters am def. Modou tamit, Balla daan na ko fi, gisuñu benn violence bu ay supporters am def. Peut-être dayo làmb ji moo toll noonu ak coow làmb moo toll noonu, xam nga. Mais wax dëgg Yàlla, làmb ju neex la daal, làmb ju neex, làmb ju neex la, làmb ju neex la. Ndax li lay won loolu, la preuve en est que tey, imagine toi télé bu toll ni TFM moo am émission phare bu muy def boo xam te ne àdduna ñëpp koy bàyyi xel, lu mel ni jàkkaarloo, ñu jël def spécial làmb pour jàkkaarloo. Kon am làmb ji am na dayo te dalay leen ñu bëri démb seetaan nañ jàkkaarloo. Kon loolu sant Yàlla, ñu xam ne làmb mi ngi jógaat ci beneen kii boo xam te ne loolu nag li ko waral mooy méritu ñaari mbër yi la, parce que ñaari mbër yi ñoo toll noonu, seen dayo moo toll noonu, seen ginnaaw moo toll noonu. Kon dañuy sant Yàlla, ñaan Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Promoteur bi Yàlla may ko si succès bu bëree bëree bëri ci barke Seydina Muhammad. Ñu waaj nag suñu bés le 31 décembre, incha Allahu rabbi, fii ci arène nationale, Caatu Ngéwal ak Diop 2.
Boobu dégg naa sa bés la.
Kooku wax yow, loolu nga wax nank yow.
Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kaapay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kaapay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex.